Dik teg na loxo PM ñaa am lu toll ci 58 at. Moom daal lañ koy toppee rek moom mooy wàllum njuuj njaaj jëm ci ay këyit, rawatina passeport. Lépp a ngi dooree ci ki nga xam ne moom mooy aawam ba mu demee foofee ci kër njëkk ba. Foofee la fekk ab passeport am daal ñu daal di ciy taf photo wujj wa, ñëpp ni kaw teef. Soxna sa dem foofee nag ci alkaati kalaame ji ba ki nga xam ne moom mooy PM ñaa daal dinañ koy teg loxo ba daal di koy yóbbu foofee ca Ndungu Siin. Keneen ku ñu yóbbu ca Ndungu Siin xewee foofee ca diwaanu Kédougou, ñetti boutique yoo xam ne teg nañ leen loxo, fekkee leen ak li nga xam ne moom mooy ay mercure yoo xam ne dañ koy tere foofee nag ca diwaan ba. Tax na nag ñoom alkaati yi daal dinañ leen teg loxo ñoom ñett ñëpp, daal di leen yóbbu foofee ca parquet. Ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nag la ñuy gastu rek moom mooy fan la mercure boobee baw ak ñeneen ak ñan la seen loxo dugg ci réseau bi. Diwaanu Ndakaaru, xale bu jigéen bi am lu toll ci 20 at, ñi ngi koy toppee wàllum njuuj njaaj ak wuru jëmale ko ci benn doomu Amérique. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xamante nañu, mu daal di ñëw vacances fii ci réewum Sénégal. Xale bu jigéen ba ni ko dafa ëmb. Ca noonee sax la daal di naxanteeg moom ni ko wasin na doom njët génn na àdduna. Xaalis bu bëri mu daal di koy wuruj ba tax na nag loxo takk der yi daal di ciy dugg. Brigade de recherche daal ci ubbi ab l'enquête bu yaatoo yaatu. Ci la ñuy doog a xam ni xale bu jigéen ba lépp luy document mu envoyé woon ko xale bu góor boobee ca Amérique, lépp intelligence artificielle la, dara ca dëgg. Ba tax na xale bu jigéen ba moom ma nga ca loxoy yoon foofu ca Ndungu si. Te Golf Sud, benn waajoo xam ne daal naka la ko alkaati yi bett muy tox Sénébar lañ ko teg loxo. Ba ñu xoolee poos ba nag fekk ci benn lawaru weer ca lañ yokkee ci xarima karaw waaje, daal dinañ koy teg loxo ba daal di koy dëj ci benn bërëb, xóotal ab l'enquête ngir mën a xam nag tal googoo fu mu bawoo ak yeneen yi nga xam ne jot na koo def. Ba tax na nag moom waaja ci ginnaaw ab l'enquête daal nañ koy jébbal kilifa yi. Ousa Sow di ab mbër mu siiw ci réewum Sénégal, ci ginnaaw génn gi nga xam ne def na ko ci réseaux sociaux yi, daal di fësal ay kàddu yiy yàbbi ci nekkin gi nga xam ne nekkee woon na ko ca bitim réew, foofee ci réewum France, ci foofee nga xam ne moom lañ naan foyer. Moom Ousa dinay wax ay kàddu yu doy waar, ñu relayer ko ci réseaux sociaux yi ba ku ne jot ci. Moom Ousa Sow la mu wax rek moom mooy foofee ca foyer ba am na koo xam ne ab doomu Sénégal la, daf koo jox ab boisson mu naan daal, naka noonu la tàggalikook sagoom, waaje daal di koy féete ginnaaw di ko sëye. Ma ni cëy ca Parcelles Assainies, ay vigile yu jàppoon ab sàcc daal di koy yóbbu foofee ca bërëbu alkaati ya, mujj faa des. Ci ginnaaw bi nga xamee ne moom sàcc ba bañ ko déposé foofee nag ca ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, ay waxtu rek lañ ca teg sàcc ba génn àdduna. Ñuy nemmeeku ni ay duma yu mettee ko rey. Noonee sax la ñu jàpp vigile, ñoom daal di leen teg loxo, njort ni seen loxo da cee takk ba mu ni rip. Pruna ya doon jaabaa jonge foofee ci diwaanu Kolda, yoon teg na leen loxo ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom alkaati yi def nañ ko. Daal nañuy teg loxo benn réseau bu mag boo xam ne nee nañu ab gang la doon fitnaal askan wa, di dab di nangoo dogaale doomu aadama yi. Càcc gu metti goo xam ne amaloon nañ ko foofee ca bërëb ba, ñu ni ñooñee ay doomu yeneeni réew lañu, waaye nag soo leen gisee seeni melokaan xam ni ñii dara safu leen, mënatu la nelaw ba yandoor. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal di ciy xar seen tànk tubay ba teg leen loxo, ba fi mu ne nii daal dëj nañ leen ci benn bërëb. Liñ leen di toppee nag moom mooy yenn ñaawteef yi fasantikoo ba kër Mbay Fall, benn carreleur ñu teg ko loxo ba daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy parquet ci ab sàcc goo xam ne daal dañ ko ko doon tuumaal. Waaji am lu toll ci 30 at, dëkk foofee ci kër Mbay Fall. Ab l'enquête bi nga xam ne ñoom alkaati yi ubbi woon nañ ko police Golf Sud, ci la ñu toppee nag ba mu joxañ leen ki nga xam ne moom mooy carreleur ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal teg nañ ko loxo, yóbbu nañ ko foofee ca parquet. Yoon nag dina def ay liggéeyam, nee dañ ko woowaat ci fan yi ñu jëm. Ci diwaanu Géejawaay, benn jaaykatu Sénébar la alkaati yi song. Ca noonee amatul fu muy jaar la daal di xawee ko deuxième étage, nërmeelu nar a daw. Ca noonee sax la alkaati yi di mën mëneeg moom, dóor dàqee muy fente ba keroog muy daanu, ñu daal di koy teg loxo. Waajoojee bàyyeekoo ci immeuble bu kawe kawe, daal di am ay gaañu gaañu, waaye teewul ñoom alkaati yi ni ko taraw liis yóbbu ko foofee nag ca Nungu Sin mi nga xam ne doy na waar. Ca Parcelles Assainies, 2 atu kaso la ñu mujjee tëj waa ji ci ginnaaw bi nga xamee ne daal 3 weeru kaso rek la ko tribunal bi àtte ci tuuma yu ajoo ci marché bu lakk foofee nag ca diwaanu Parcelles Assainies. Loolee sax daal di am beneenu xar kanam. Waa ji di wóyee ci turu beesi la, moom daal ci ginnaaw bi nga xamee ne daal am na lu toll ci 2 at ca kaso ba, daal dinay taxawaat ca tribunal ba. Ñu ko doon tuuma nag jëm ci wàllum lakk goo xam ne amoon na ca marché ba. Moom waajoojee nag attem googay ku ne yéy di ci yàbbi. Ci ginnaaw bi nga xam ne taxawaat nag attekat ba, lam ko daan rek moom mooy 3 weeru kaso yoo xam daf koy tëdd. Muy mbir mi nga xam ne daal ku ne ma ngay sampub laaj li nga xam ne moom mooy at yi nga xam ne weesu na ko ci ginnaawam, te loolee lépp mu daal di koy tardé. Ci wàqi naan Nimzaat, benn waajoo xam ne dafa rayoon ab moroomam ci ay anam yu doy waar. Kookee nga xam ne moom moo génn àdduna di woyu ci turu Saxir Diouf ca wàqi naan Nimzaat. Ñoom alkaati yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne doon nañ ko def ci waajoojee defoon jëyee ji ni mër ab ay tànk mujj nañ koo teg ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaji dafa daw làqatu ji foofee ci diwaanu Mbàkke. Waaye nag dawam yooyee yàggul, ndax ay waxtu rek la def, ñoom alkatkat yi daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dañ koy dut baaraamu tuuma ci génnuk àdduna ki nga xam ne moom mooy cak-cakkat bi di woyo ci turu Saxir Diouf. Mbooro, benn agent GMI moo fa def liggéey bu am solo, di benn mbir mi nga xam ne xew na fa ba benn jour naroon cee ñàkk bakkanam. Moom alkaati boobee daal di rek ànd ak njàmbaarte fexe ba génnee jour boobee ci ay jafe-jafe, ba tax na ku ne jóg di ko tàccu. Muy mbir mi nga xam ne daal am na solo. Yëmbal aseg naa la ñuy wutali, muy ñaari geesmaan yoo xam ne xeex nañu Ba tëdd ci naaj bi, di ab couple boo xam ne góor ak jigéen, ñoom ñaar ñëpp dañuy jëfandikoo li nga xam ne moom mooy gees. 8 at yi ñu tàggoo yëpp teewul ñu bokk kër, waaye nag mbir yi gees daal moo leen jotale ba ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen teg loxo. Kookee nga xam ne moom la ñuy wax mère Soya, di soxna sa, ak ki nga xam ne moom mooy jëkkëram ja woon, ña nga ca loxol yoon ci ab jàmmaarloo bu metti bi nga xam ne daal nay am ci seen diggante, di mbir mi nga xam ne doy na waar. Medina, benn mbir mu doy waar daal moo fa xew, mu ñaar ñi nga xam dañ doon liggéey ci ab restaurant doon xeex ba kenn ka daal di faagagal moroomam, di mbir mi nga xam ne doy na waar. Waajee nag mujj naa génn àdduna ba ñu yóbbu ko foofee ca morgue ba. Ki nga xam ne moo def jéye ja, teg nañ ko loxo ba fi ne nii daal mi ngi foofee ca nungu seen quartier ba yëpp moom la ñuy waxtaanee foofee ca diwaanu Medina, ku ne yi di ci yàbbi. Waaye nag ab l'enquête daal nañ ko ci ubbi ngir indi ay leeral ak li nga xam ne moom moo waral jéye ji ni mer. Diwaanu Bargny, sëriñ bi nekk ci TikTok bi ñu koy wax Jantal Mara daal nañ koy teg loxo foofee ca Bargny. Sëriñ boobee nga xam ne ràññee nañ ko lool ci réseaux sociaux yi, ñu koy dut baaraamu tuuma ci ay mbir yu fasantikoo doy waar ba weesu lool, jëm ci benn xale bu jigéen koy jiñ ëmb, rax ci dolli moom sëriñ boobee wëlbati ko di ko xoqatal ak di ko tiital ba ni dina ko rey. Xale bu jigéen boobee daw ci alkaati yi ba tax na ab l'enquête ñu daal di ko ci ubbi ci ab plainte bi nga xam ne moom soxna sa déposé woon na ko foofee. Nag ñoom alkaati yi daal di teg loxo ki nga xam ne nag moom mooy Jantal Mara ba daal di koy dëj ci benn bërëb ma nga foofee ca nungu sin. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu yendoo ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu toogaat di ko waxtaanee. Sama gars yi, ñu dikk ak yéen nag ci suñuy actualité des faits divers, mais laata loolu ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Biige Jaw ma nga ca diwaanu Sébi Xotaan, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Biige, nuyu ko, nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp. Biige, teg nañu nuyoo bi ci sa loxo. Noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ne moom mooy Yelli Fall. Yelli Fall, sama doomu baay waalo waalo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Yelli Fall. Dem ba Nimzaat, fekk fa ki nga xam ne moom mooy Abdoul Aziz Seck. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokk Mauritanie yëpp, di leen jaajëfal bu baax. Abdoul Aziz moo ñu nekkal foofee ca diwaanu Nimzaat. Noonu sax lañ naan coow ba diwaanu Kaolack, fekk fa Ndey Balla Ndiaye. Su ma ko nuyoo, nuyu naa waa Kaolack yëpp. Ndey Balla, kontaan nañ ci yow. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebbe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Nuyu naa la bu baax Seena bu Jaawara. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Seydina Omar Dieng bëgg maa fe, Seydina maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Tey suñu actualité des faits divers, mbir mu doy waar la, yéen a ngi koy dégg ci li nga xam ne mooy revue de presse bi.
Ousseynou Faye, nuyu nañ la.
Kii benn soxla la boo xam ne dafa dem ca kër njëkkeem, comme niñ koy waxee. Foofu nag dafa fekk benn passeport boo xam ni photo ñaareel ba lañ ci taf, muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Xam naa ku ci nekk si yéen mi ngi naan waa mbir mi nan la mën a nekkee. Ah, waa ji de doy na waar. En tout cas, PM ñaa lay wuyoo, am lu toll ci 58 at. Moom ci boppam daal dinañ koy defeere comme ni ñuy waxee. Waa DIC nag ñoo ko teg loxo. Liñ koy toppee nag moom mooy di jëfandikoo ay document administratif yoo xam ni baaxul, waaye nag dañ ko loxo nit da cee dugg, maanaam dañ koo jaxase daal, defar ko ba niñ ko bëggee ñoom. Lu ñuy tere la ci réew mi nag, dañ koy gis ci carte d'identité yi, dañ koy gis ci passeport yi, extrait de naissance, et cetera. Mais nag lu ñuy tere la, teguñ ci jàpp dañ lay tëj. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, moom ci boppam dañ koy duut baaraamu tuuma ni dafa jël ki nga xam ni moom mooy passeportu aawo bi, mooy aawam bi wuyee ci turu F Mbay, daal di wëlbatikuwaat taf ci photo ñaareel bi nga xam ni doomu Nigéria la, ngir moom it mu tukki. Mbir ma nag mi ngi xewee ci 1995. Moom PM ñaa ci boppam dafa amoon yéene yóbbu ki nga xam ni moom mooy jabaram ju bees ji di wuyee ci turu EO Igbo. Da ko bëggoon yóbbu moom ci réewum Italie. Pexeem waaja moom xalaatul dara lu dul jël photo soxna soo si nga xam ne moom mooy ab Nigérian, taf ko ci passeport ki nga xam ne moom mooy jabar ji di wuyee ci turu F Mbay. Foofee nag la dem nag waaja moom daa dem ba ca ambassade bi nekk Dakar, mooy ambassade Italie bi, récupérer passeport jabar ji muy F Mbay te delloo ko ko. Dafa ni nemm ak moom, maanaam daal jël na passeportu aawo bi téye ko ay at. Mu ngi téye passeport boobu, dara xewagul, ndax moom ci boobu borom këram la, mën naa yor ay papier am, loolu du dara. Waaye nag dañ cee teg ay at, ci la ki nga xam ne moom mooy F Mbaye doog a comprendre ni ndekete li nga xam ne moom mooy ay kayitam mi ngi ci kër njëkkeem bi. Ci noonee la daal di dem foofee benn bis rek yam ci, muy mbir mi nga xam da koo bett. Bi mu ñëwee nag, passeport am la gis, waaye nag ba mu xoolee photo passeport bi, ñaareel ba la ci fekk, muy EO boobu ma wax léegi. Maintenant moom ci boppam mu ni du gaawtu, day tey. Ci noonee nag la commencé def ay enquête boppam. Ci la demee ba xam ni kii nga xam ni moom mooy jëkkër ji, lim ci jublu woon mooy dafa bëggaloon jabaram, mooy deuxième femme am, titre de séjour, après mu wutal ko nationalité italienne ci li nga xam ni moom mooy kayitu jàmbur, alors que même soxna si ci boppam musul génn réew mi, musul génn réew mi. En tout cas dossier bi nag DIC teg na ci loxo. Ci la ñu daal di def benn réquisition, moom ñoom di daal di koy adressé autorités yi nga xam ne wala boog service compétent yi, Direction de la police des étrangers et des titres de voyage, muy DPETV. Ñoom ci ak consulat bu Italie, ñoom ci boppam confirmer nañ ñi am na document boo xam ni F Mbay en tout cas moo ko moom. Waaye nag effectivement photo ñaareel bi moo ci nekk, maanaam ki ci nekk photoom ak photo ki war a moom passeport bi bokkul. Ci noonee ñu daal di fexe nag tegu loxo waa ji PM Mbaye ñaa. Teg nañ ko loxo. Biñ ko tegee loxo, moom ci boppam déglu ko. Biñ ko dégloo nag, moom ci boppam weddina ba tëdd ci naaj bi. Nee na ki nga xam ni moom mooy ex épouse am bi, mooy maanaam F Mbaye, mooy maanaam ki nga xam ni moom la joteel daal. Maanaam nee na moom moo ko jaayoon identité am ci 700 000 francs. Mu ni loolu am na ay 30 ans ci ginnaaw. Maanaam daal ñoom ñaar seen diggante neexatul. Xam naa ni nee na femme bi daf ko jaayoon, te booba temps 700 000 la ko joxoon ci koppar. Muy version boo xam ni enquête kat yi ñoom loolu kiiwu leen be liwu leen, convaincre leen. Ba tax na nag moom waa ji daal nañ koy teg loxo ba daal di koy yóbbu foofee ca nungu siin ci mbir mi nga xam ne doy na waar. En tout cas muy mbir mi nga xam ni fi laa leen koy bàyyil, di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Ci Yëmbal geneen mbir moo fa xew, mooy di ngeen ko ci revue de presse bi, mooy couple bi ma leen doon wax, couple Gainsman bi nga xam ne seen coow la dafa dem ba tribunal. Mi nga xewee ci Yëmbal Asecna. Moom daal nañ koy tuddee rek noonu couple Gainsman, ndax ñoom ñaar dañ doon sëy ba mujj gi daal ay coow am ci, ñu tàggoo. Mère Soya ak ki nga xam ne moom mooy ex jëkkëram ji nga xam ne tëj nañ ko ci wàllum quinze, maanaam quinze bi daal moo tax ñu jàpp leen, ndax ñoom sëy nañu lu toll ci 30 at. Comme couple yëpp nag, coow bàyyi jàppal yooyu. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy bee dikko, ñu gën koo xam ci mère Soya ak M Seck, ñoom ci seen bopp ñu ngi doon dund ci kër gi. Nee nañ leen ñoom ñaar divorcé nañu, waaye teewul ñoo bokk même kër.
Ci benn quartier biñ naan Koli Senghor bu Yëmbal Asecna. Ku ci nekk nag dafa yoroon néegu boppam. Kër gi kër gu mag la, te foofee nag ñoom njaboot nañu, ndax am nañ juróom-ñetti doom ñoom ñaar, waaye nag am nañu ay jarbaat. Waaye nag ay nit di fréquenté kër gi bis bu Yàlla sàkk, maanaam kër gu xumb la daal boo xam ne dugg ak génn bi bëri na lool. Foofee nag alkaati yi ñëw nañ ci benn intervention boo xam ne ñoom dañ leen koo signalé ni leen musibaa ngi xew, muy rek mbir mi nga xam ne dafa dem ba ca tribunal Pikine Guédiawaye, fa la mujjee teeri jee. Waaye nag ci kër googee la alkaati yi dugg si, fekk fa ñaar ñoo xam ne dañ doon sëy te sëyatuñu, ñuy jàppal bàyyil. Mais nag muy mbir mi nga xam ni doy na waar. Nii ka alkaati yégee mooy dañoo jot benn renseignement ni am na ay mbir yi nga xam ne ñi ngi koy jaay ci kër yooyu, te loxoy mère Soya mi ngi ci. Maanaam kër ga nag dañ fay jaay quinze, maanaam produit yooyu nga dégg noonu mooy cellulosique yi ngay dégg, yooyu mooy ay quinze yiñ koy muucu def ko si morceau, noonu la ko gars yi di defee. Maintenant mère Soya moom moo nekk ca koñ ba di ko jaay, maanaam day jënd daa jël ko daal di koy détaillé, def ko si ay bouteilles yu ndaw ndawaan di ko jaay. Waaye nag di ko jaay ay xale yoo xam ne seen at matul dara. Bi mu ñëwee nag ci bërëb ba, moom Soya, dañoo gis ni xar kanamu koñ ba daa soppeeku, dugg bee génn bi daal bëri na ko, te kuy dugg ni ngay duggee ni ngay génne du doon benn. Ci lañ leen daal signalé ni leen fii daal kër gi dafiy xew ëpp na. Ci la alkaati yi nag daa di ñëwee ci bërëb ba. Bu ñuy ñëwee nag ci secteur bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daje nañu ak ñaari ñeenti xale yu ndaw yoo xam ne ay butéel yooyu la ñu yor, mooy butéel diluant yooyu. Ku ci nekk daal yaa ngay yor sa butéel di dem. Ñoom alkaati yi téye xale yi, xaw leen tiital yooyu, laaj leen. Ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ni seen kër la jëm, mooy seen kër ga ñuy fanaan di fa yeewoo. Ñoom xale yooyu fa lañ jëlee butéel, fa lañ jëmale butéel yu mag yooyu. Butéel yu mag yi nag xam naa ni moom la mère Soya di jël di ko détaillé, waaye nag xale yu ndaw seen loxo da cee taq ba ni répp. Ci wet kër ga ñoom alkaati ya fekk nañ fa tamit ay ñeneen i doomu aadama, ay xale yu ndaw yoo xam ni ku ci nekk yaa ngi yor sa morceau tissu, ñii lanc ko, ñii téye ko seen diggante loxo yi, ñii di tërëf. Maanaam koñ ba daal mel ni pënd bay jalaañoo su xawma lan garab yeey daanu. Maanaam koñ ba daal jaxasoo na, koñ ba ku amul fit doo fa dugg. Bi nga xamee ne ñoom alkaati yi ñëw nañu foofee ca di intervenir ci kër ga, M Seck moom ci boppam dafa commencé woon di xuloog alkaati yi. Moom daal dafa taxaw rek ni mukk du fi amee, kenn du visiter kër gi, nangam nangam. Ah, alkaati yi ñoom bi ñu duggee ci biir, ñoom enquête kat yi teewul fuye nañu ruq ak ruqaat ci ginnaaw fóot moomee nga xam ni nag dañ ko faa ëmboon, muy ëmb fóot ba. Foofee nag dañu fekk benn kees goo xam ni lu toll ci 13 butéel ñoo ci nekk, te lépp diluant cellulosique la, ak ay saak yoo xam ni ak sakos boo xam ne dafa am xaalis. Ci kanamu àttekat yi nag mère Soya moom ci boppam weddi na ba tëdd ci naaj bi ni loxoom duggul ci wàllum njaay moom nga xam ni moom lañ koy tuumaal ni moom jaayul quinze. Nag butéel yooyu nga xam ni moom la alkaati yi fekk foofee ca bërëb ba, mère Soya ci boppam nee na daf ko jëndoon ngir dem yóbbu ko foofee nag ci benn tool, ci la doog a daal di daanu feebar. Nee na boobu nag après dafa feebar ndax daf koo jëndoon ngir yóbbu ko ci benn tool boo xam ne daf fay bay ay légumes. Mère Soya demoon na sax ba jënd ñaari charrette ak ñaari fas yoo xam ni ñi ngi ko nangoo ci loxo benn waajuñ naan màggat màgget la ñu fekk mbir mi daal di koy jël. Ci mbir mi dañoo gis ni rek waajoojee dafa daw bàyyi fa sacoche bi nga xam ni moom la ñu fekk ci biir kër gi. Déclaration yi nga xam ne jot nañ ko am nag ci enquête préliminaire bi daal dinay tax ñu xam ne nag ki nga xam ne moom mooy soxna si moom daal am na rôle bu am solo boo xam ni moom da koy jouer ci mbir mi, mooy ki nga xam ni moom mooy ex femme waa ji. Ci la nee nag jëkkër ji moom mooy jëfandikoo quinze, ñoom ñaar daal ci jamono jooju nee na moom ci boppam amul dara loo xam ne dina koy jëfandikoo. Waaye nag nee na ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji moom moo koy jaay, waaye moom bi muy jëndoon pour tool yi kese la. Biñ taxawee nag ci kanamu àttekat yi, ñoom ñaar ñëpp daal nañuy dellu si ci li nga xam ne loolu la ñu wax. M Seck weddi na, nee na moom ci boppam xeex gi mu doon xeex ak policiers yi amul, dañ ko cee bind waaye amul. Nee na saagawul kenn, ñoom ci au contraire nee na alkaati yi ñoom ñoo ko doon saaga.
Avocat yi nag ci boppam, muy défense bi, nangu nañ ni rek mbir mi doy na waar, te bërëb boobee tamit bërëb bi duut baaraam la, kenn du ko werante. Mbir yi am na ci ñaar ñoo xam ne ay ñaari ancien dañ doon sëy en tout cas ba daal di tàggali ko, waaye teewul ñoom ñaar ñu nekkandoo nag ci benn kër. Kër googee nag dafa mel ni rek ñoom ñaar seen dëkkandoo foofu daal deful lu dul di yokk ay coow. Noonee ñoom remarqué nañ ni produit yooyu nga xam tamit fekk nañ ko ci bërëb ba, fekk ñu ko ci ay loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ñu jàpp, ndax waaye am na ci ñoo xam ne jàpp nañ leen ak ay morceau, surtout xale yoo xam ne ay at matul dara. Waaye nag maanaam si ak seen comportement foofee ci bërëb ba daal, ñoom nangu nañ ko. Waaye nag ak ñiy fréquenté ci kër gi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi dañ ni kon suñu tënkee loolu lépp, mënuñu rek ni ñoom la directement, ndax bëri na ñoo xam dañ fay faral di ñëw ci kër ga. Tribunal ba nag mujj gi dafa topp li nga xam ne moom mooy seeni kàddu. M Seck moom ci boobu nangu na ni moom moo am, moom moo juum ci liñ ko fekkee mu yor ko, ak li nga xam ne moom moo jëm ci xeex ki nga xam ne doon na ko xeex ak alkaati yi. Daal nañ koy tëj nag weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd, waaye amande ko lu toll ci 50 000. Ba jàkko aussi moom it di soxna si, moom it dañ koo toppee ni dafa doon jaay quinze, waaye nag moom mère Soya tëj nañ ko 2 atu kaso yoo xam ni daf koy tëdd. Moo ngoog sama gars yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse. Di ñaanal ñëpp jàmm, jërë ngeen jëf et bon week-end.